Waaw, asalaamaaleykum mbokku Sénégal, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen di ziar comme ni ñu koy defee saa su nekk. Tey Fadial TV aussi ñëwaat bëgg a waxtaan ak Sénégal ñëpp ci li nga xamante ne mooy wàllu enseignement bi. Waaw, bu ngeen ko seetloo, jamono yi métti na trop, métti na trop ci Sénégal. Enseignants yi jàngale ñu, xale yaa ngi nii nekk ci lëndëm ba nga xamante ne kenn mënu laa wax. Waaw, ñun nag en tant que sénégalais ak sénégalaise, yaakaar naa ne fu mu toll nii, ñun ñi nga xamante ne tey ñun ñooy parents d'élèves yi, war nañu mën a mobiliser wu ñu nit taxaw taxaw suñu doom yi ba état xam ne ñii seen yaay yi sax wala seen papa yi wala seen nijaay yi, seen mag yi bëgg nañu suñuy doom jàng. Ndax lu ñuy seetaan nii ñaaw na, parce que bi ngeen xoolee, bu ngeen xoolee bu baax tey, ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo jiite war a régler problème yi tey, seen doom yi newuñu fi de, déedéet. Ana seen doom yi? Seen doom yaa ngi Europe di jàng, grève amu fa, chaque jour ñi ngi dem. Mais xoolal suñu doom yi, chaque jour ñu wàcc si jànguñu, papa jànguñu, yaay jànguñu. Fan yi sax ci Coupe d'Afrique lañ jógee. Gaa nag Sénégal musul jël Coupe d'Afrique, aha, da koy soog a jël. Mbégte am na, waaye mbégte bu jeexee rek ñu topp encore suñuy avenir yi doom, ndax moom moo ñu ëppal solo. Ndax nekkul tey ñëppay tekki di fubal, déedéet, ku nekk da ngay jàngi. Suñu doom yi mënuñoo làkk sax français bu leer, ndax lan? Enseignement Sénégal chaque année mu am ay problème te mënuñoo régler loolu. Tey na ma Yàlla baal, joueurs yi dem nañu ne def nañu lu nekk, mais man je m'attendais à ce que tey capitaine équipe nationale bu Sénégal wala kenn ci ñoom jéem a am benn discours bu mu def ci affaire enseignement bi, mais tel n'est pas le cas. Pare nañu dem, xaalis bu bari aussi ñu yàq ko ci. Ñoom ñoo demoon football yi de, waaw, mais seen doom yi nekk ñu fi, ñu bëri seen doom yi nekk ñu fi di jàng wala ñu ci école yi nga xamante ne du ñu mës a grève. Sénégal rek laa gis borom alal ñu koy yokk alal bay ka nga xamante ne amul dara. Sénégal rek la am. Tey man bu ma nekkoon joueur tey à votre place, yéen joueurs yi à votre place, au moins kenn ci yéen ci li ngeen am tey ci Coupe d'Afrique bi tey, ku ci génnoon benn 10 millions wala waxuma sax 10 millions, mais ba benn 5 millions nga teg ko, ku nekk ci yéen teg ko ci table bi ne président au moins jàppale ñu ndax suñuy doom yi, suñu rakk yi, suñu jarbaat yi mën a jàng. Lu mu yées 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 dinañ ci jàpp, mais jàppale leen suñu doom yi ñu jàng. Ñun ñoo fi nekk de, te bu ngeen seetloo ñuy jóge ci kaw di fa jàng jee ñooy ñëw di ñu jiitewaat fii. Lu tax? Lan moo tax ba mënuñu wax ci affaire enseignement bi? Dañ ci war a wax. Waa maître yi seen droit la ñuy laaj, seen droit la. Lu ñu leen war a jox nañ leen ko jox, ndax am nañ Sénégal xaalis bi kenn xamul fu ñu koy dugal. Te ñu bëri ngi fi di luubal xaalis, kenn xamul fu xaalis yi di dugg. Pourquoi pas duñu jàppale enseignants yi? Tey président mi tey falu ni nekk président, du mbër ko jàngal de, jour jàngalu ko, enseignant moo ko jàngale. Enseignant moo ko jàngal ba mu toll fii, toog fii mu toog tey. Kon il faut que ñu jàppale enseignants yi. Parents d'élèves yi war ngeen gën a aussi, parce que xale ñun la ñuy jëriñ. Li may wax, ku ci sa doom tekki balaa muy jëriñ kenn jëriñ la. Lii ñu ngi koy seetaan, mais dafa doon lu graaw. Ngir Yàlla ak yonente bi, Macky jàppale ñu ndax xale yi jàng. Loolu bu amee, ah, mu baax. Lépp loo gis rek dafay wees. Tey enseignants yi xanaa boo mënul lu ñu bëgg lépp lépp lépp, mu am loo def, mu am noo def ak ñoom ba ñu mën a jàngale, mais dara. Sénégal dafa war a dépasser fii. Enseignants yi dañ leen war a respecter, di leen di jox seen gëdd. Ñun loolu la ñu gis. Xoolal rek liñ fi yàq ci xaalis bi Coupe d'Afrique bi amee, jour bu nekk 50 millions. Ngir Yàlla jàppale leen xale yi. Xale yi sonn nañ, xale yi sonn nañ, te ëllëg a tax bàyyi nañu seen lépp nekk ci école yi. Donc war ñoo nangu, Sénégal warta nangu école di produire ay chômeurs. War ñoo nangu école di produire ay nullards, parce que lii di lii am nii, ban élève ci passé, boo passé sax doo am niveau bi. Ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, président, ngir Yàlla ak yonent bi, jàppaleel enseignants yi ndax xale yi mën a jàngi.
Jàppaleen enseignants yi ndax xale yi mën a jàngi. Métti na trop nag. Xëy na nag am na ña nga xam ne duñ ko yëg, parce que seen doom yi newuñu fi di jàng. Ñun baadoolo yi, ñun ñoo sonn. Ñi nga xamante suñu doom yi fii lañ nekk di jàng, ñun ñoo sonn, dañoo sonn. Boo xëyee nga jàkkaarloog moom war a jàngi, jàngul, di nga jàkkaarloog moom chaque jour. Ñi nga xamante nag ñoom ñoo yor nekk sax ci nguur gi, ñu bëri seen doom yaa ngi Europe. Saa soo xëyee rek nga woo sa doom: "Allo, est-ce que ça va?" Mi ne la oui. "Tu es à l'école?" Mi ne la oui. Mais ñun chaque jour ñu ngi jàkkaarloog li ñu moom. C'est de Yàlla. Sénégal war na warata mën a méttee nii. Te xëy na du ñu ne dara nekkul Sénégal. Xëy na dara nekkul Sénégal, yaakaaruma ne nañ ko wax. Wax dëgg neex Yàlla, sonn nañ, suñu doom yi sonn nañ. Ñoom nag xamuñu, ñu ci bëri ci ñoom xamuñu ci lu ñu ne, parce que ay xale lañ, xamuñ ci ñu ne. Mais ëllëg mooy métteeg ñoom. Joueurs yi, lu ñu yëkkati jox leen, lu ñu yëkkati noonu jox leen, yëngalul joueurs yi, wala yëngalul joueurs yi. Argent, seen argent de poche la rek, seen argent de poche la rek. Donc Sénégal rek la ñuy gis ku borom alal ñu jël alal di ko ko yokkal, ki ndool toog di seetaan. Fii la am Sénégal. Allez dans les autres pays, Les enseignants sont respectés. Ñu ngi lay ñaan Macky, ngir Yàlla ak yonent bi, nga jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax a baax, jàppale ñu bu baax, suñu doom yi mën a jàngi. Lii daal mooy li nga xamante ne tey ñu ngi la koy ñaan daal, ngir Yàlla ak yonent bi. Jërë ngeen jëf. Lii la Fadial TV andi woon tey ci affaire enseignement bi, ndax suñu xale yi moom dañoo sonn, xale yi dañoo sonn, ñun parents yi sax dañoo sonn te tiit nañ.